Mbàkke Bawol tey di àjjuma yamook 15 ci weeru koor, ki nga xam ne nii moo di Ndeye Fatou Nende Ndiaye, ñu gën koo xam ci madame Mbaye, moo doon def li nga xam ne nii moo di Ramadan social, maanaam joxe sukkaru kooram comme ni mu ko baaxoo di def saa su ne su at mi delsee, rawatina weeru koor, dajale ñi nga xam ne nii ñoo di jigéen ñi nekkee fii ci diwaanu Mbàkke, jébbal leen li nga xam ne nii moom la leen di jox ci wàllu sukkaru koor. Mu mel ne li di ceeb ba ci sukkar, tàndarma ba ci café, bàyyiwul dara, lépp loo xam ne nii jigéen dina ko yittewoo ci biir këram. Mel na ne Ndeye Fatou Nende Ndiaye, ñu koy wax ci madame Mbaye, mel na ne jël na loolu lépp joxe ko tey jii ci bés bii ci àjjuma ji nga xam ne nii këram mel na ne foo sànni mbàtt mu dag. Ñi nga xam ne nii mooy jigéen ñi mu àndal ci politique bi ak jigéen ñi nga xam ne nii tamit seen loxo jotu seen ginnaaw, ñoom ñëpp ñoo fa dajee pour mën a jël li nga xam ne nii moom la leen di jox saa su ne, te di leen ko jox ak xol bu yaatu. Ñu ki ñu fa teewaloon di defal ñu reportage bi nekk Seydina Aliou Ka, ñu déglu ko ci micro Senejet.
Nag ñi seetaan ci Senejet, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Bu ngeen gisee fi ñu nekk, moom mooy kër madame Mbaye, muy responsable politique ci département bu Mbacké. Tey di 13 ci weeru koor gile, muy amal li nga xam ne ni moom mooy journée sociale. C'est pas la première fois mu koy def. Defe naa ne que ba mu ko dalee def ak léegi ëpp na 50 at ci nit ñu ko waxee. Waaye li nga xam ne ni yëkkati na ko pour jox ko ñi nga xam ne ñoom ñooy doomu aadama yi ko yellool, si xayma ëpp na 4 millions, lu jëm si ceeb, suukar, tàndarma ak jumtukaay yi nga xam ne yëpp ni dina ko soxla, rawatina ci weeru koor. Loolu yi tax te ñu ñëw ngir dëgtal leen, jox leen lépp li nga xam ne nii rek madame Mbaye mu ngi koy def, ni nga xamante si ni noonu la koy defee ci weeru koor gu jot. Daañu dugg ci biir jël ay témoignages, laaj askan wi nga xam ne ñoom lañ jox lii nga xamante si ni mooy lu jëm ci wàllu ceeb ak comme niñ ko waxee, naka la ñu ko gisee. Bu ko defee ñu dugg ci biir dëgtal leen ko.
رمضان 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 يا حبيب رمضان.
Gis nga askan wi, mu mel ne da nga xam li nga xam ne yitte woon nañ ko, nga ñëw fekk ci leen ci loo ciy wax.
Waaw, sant Yàlla bu baax, di julli Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sangu sang yi, di sant maam borom Tuubaa Mbàkke mi nga xam ne mooy sunu wasila ci yoon, di ñaan sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér, ak sama borom kër ak njiitu réew mi, le président Macky Sall. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm Sénégal, ndax mooy sunu mentor te ñoom rek la ñuy liggéeyal. Di santaat bu baax, ndax social bi tey yéem na ma. Gis ngeen li ngeen fekk ci doomu aadama, te wax dëgg Yàlla amul kenn koo xam ne wax naa ko, waxuma ko ci groupe, waxuma ko ci panel, waxuma information, waxuma kenn. Tey sax joxuma benn politicien wala ñi nga xam ne jaam Yàlla yi rek laa jox, yi nga xam ne seen loxo jotul seen gannaaw. Tey jii ñoo fi tase, gis nga leen. Moo tax tey dama bàyyi politiciens yi, après ma jox leen ko ñoom seen kër. Tey nag santaan naa bu baax, parce que lii tey jii yéen ñi fi ñëw tey sax xam nga war ngeen xam lii yéem na leen. Tey lii la président Macky Sall soxla, daf noo fal pour ñu jàppale askan wi. Avant loolu sax man fekkoon na ma ci, ndax kuy social 50 at ak nangam, social rek nga xam, ndax bi may ba maa gimmi rek fekk sama ñoom papa ak sama ñoom yaay di social ak sama ñoom maam. À l'âge de 6 ans laa xàmmiliku fekk sama papa di ko def. Tey bi mu ko dee def it, tey gis nga tey jii ma ñaanoon Yàlla di ko di leen roy, di leen toppandoo def ko. Tey jii bi ma ko defee réccu ma ci dara, ndax ñàkk réccu dara moo may lii tey. Tey jii gis nga ko, man sama yaram sax dafa daw bi ma gisee nit ñi ak ni ñuy buuxante, nga xam ne yéen a teg seen bët. Moo tax lu ma redoublé woon sama effort rek danaa ko yokk. Kon nag lii rek la Yàlla bëgg, moom la Yonent bi bëgg, moom la Sëriñ Tuubaa bëgg, ndax boo ko deful ci àllarba sëriñ bi, nga daal di koy def ci dimanche Firawna, te kon nañ ko def ci àllarba sëriñ bi. Lii nag ba ma amee 13 at laa jëngu rek ni dama koy def, ba sëyi Dakar ñëw di ko def, ba ñëw Mbàkke am 36 at di ko def. Def naa ko 26 at ma soog a dugg ci politique bi. Te politique bi ma fi amee maa ngi juróom, te ki ma dugal ci politique mu lay président Macky Sall, moom moo ma dugal ci politique. Moo tax ma di ko jàppale. Sama jëkkër bëgg ko, sama njaboot bëgg ko, sama famille bëgg ko, ba tax na bu ma dugalee ci politique bi, ma nangul leen ko. Kon nag lu ma am te naru ma ko bokk ak ñoom, Yàlla na bu ma ko am. Social nag laa xam, social laay yëngu, social laay def. Lu ma am social la, ndax loo deful rek ci àdduna, defe naa ne xel ni boo demee àllaaxira dootoo ko mënate. Kon nag mënu maa sant, munu maa ngi sant di gërëm bu baax. Tey nag defuma ngir politique, bu ma dee def ngir politique naa def ngir politique, mais tey social la. Boo gisee ñii ñëw yëpp nga xam ne ñii ñëpp ay social la ñu. Jërëjëf.
رمضان رمضان.
Yéen a ngi gis muy li nga xam ne askan wi dañ ko soxla. Gis ngeen noonu nga xamante si ni la ñu koy jëlee, ñu jógee ci gox yu fasantikoo ci département bu Mbacké. Yéen a ngi leen di gis noonu le, mu mel ni rek loo xam ne ni askan wi lu mu soxla la, ndax li ñuy wax rek mbir mi fi nga xamante ni fi lañ ko soxlaa, fi la ko madame Mbaye defee. Ndax ñoom ñëpp boo leen laajee dañ naan la ñu ngi jógee Mbàkke Xawar, ñu ngi jógee Paleen, ñu ngi jógee Daaru Salaam, ci quartier yi nga xam ne ñoo nekk ci Mbàkke yëpp foofu la ñu jógee ngir ñëw rek jël li nga xam ne moom mooy suukaru koor. Bu ñu nee suukaru koor nag, am na ceeb, am na suukar, am na tàndarma, am na yeneen ak yeneen. Mu nekk loo xam ne lu askan wi yittewoo la. Madame Mbaye, comme niñ ko waxee ñoom ci témoignage yi, madame Mbaye dooleel jigéen, mu daal leen koy jox ñoom jigéen ñile. Waaye daal lépp luñ mënti wax mooy askan wi wax dëgg Yàlla sonn nañu. Ni nga xam ne noonu la ko madame Mbaye defee, bari na ñoo xam ne war nañ mën a def lu ni mel ndax lu am solo la.
Di leen ziar, di ziar waa Sénégal gépp nag sax laay ziar ak waa Mbacke Bawol, di wax ne lii ñu teewe tey bisub social bi madame Mbaye di def, ñu teewe ko tey, Yàlla dogal ñu teewe ko, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax. Mais c'est pas la première fois nag ñu koy teewe. Bii xanaa mën naa ne xanaa mooy 32e édition mu koy def wala 50e édition sax, borom rectifié na ma 32e. Li tax ma wax ko mooy man ci loolu ci laa ko yëg, mais borom nee na 50e édition parce que am na 32 ans Mbàkke. Donc te avant boobu noonu mu ngi koy def ba léegi, di dimbale ndéew ji doole yi, di dimbale jigéen ñi surtout, parce que boo xoolee fii nii pratiquement jigéen kese nga fi gis. Kon kii xam na ne moom jigéen la, mi ngi jàppale jigéen ñi. 5 ans yii nag nga xamante ni bii ci lañ koy xam naan politique bi daf koy def grâce à Macky Sall, moo tax mu di ko moo tax mu gën koo cee dégg. Mais boobu ba léegi mi ngi koy dox, di ko waxal, di ci def dooleem, di ci def ay millions et des millions yoo xamante ni bi yaakaaru ci dara, yaakaaru ci ndimbalu kenn, yaakaaru ci participation kenn ku dul boppam, jëmmam ji kese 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 moo tax mu di ko def. Kon ñu ngi koy ñaanal lii tax mu di ko def, Yàlla na ko Yàlla fay ci njabootam ak ci boppam. Madame Mbaye nag ku ko xam ci Mbàkke xam na ne social rek lay dox. Moo taxoon yéen waa CNG yi ngeen jaf def ko femme de l'année. Social rek lay def, jàppale jigéen rek lay def.
Parce que soxna madame Mbaye di Ndeye Fatou Nene Ndiaye vraiment mi ngi jàppale population Mbacké ak région de Diourbel, parce que nii mu ko defee Mbacké noonu la koy defee Diourbel. Tey lii mooy dimbale président, mooy dimbale julliti Yàlla yi, ndax ku ne xam ne lu ma 50 nangam ton nga jënd ko ci suukar ak tàndarma ak ceeb, 50 at nga di ko def, loolu Yàlla rek a tax. Lu ma 50 at ak nii mooy joxe ndimbal yu mel nii. Kon jàpp naa ne lii mu def politique taxul mu di ko def, da koy def ngir jëmmi suñu borom ak dimbale jaami Yàlla yi. Lii nag mooy dimbale te Yàlla tax. Sa ku ne xam na ne weeru koor nga jël tàndarma, suukar, ceeb, diwlin, jël xaalis teg ci di ko dimbalee jullit yi, loolu la Yàlla bëgg, loolu la Yàlla santaane. Kon dañ koy ñaanal ci barkeb Serigne Fallou Mbacke, nii mu ko defee ren Yàlla na ko mën a defewaat ay ati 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 at ci kanamu njabootam nag. Caacoo ngi nii taxaw monsieur.
Ramadan.
Yow ñëw nga, may ñu meer yaay booy, yow ñëw nga, jot nga li nga xam ne ni madame Mbaye mu ngi koy joxe jëm ci wàllu suukaru koor. Fan nga jóge ak nan nga gisee li nga xam ne madame Mbaye jox na leen ko?
Maa ngi jóge Mbàkke Xewar. Madame Mbaye jëkkëram dañ koo tudde sama doom, xarum tabaski sax moo koy jënd, sama gone yëpp moo leen di xottil. Sama xale yi seen papa dafa teel a génn àddina, moo leen dugal néegu góor ñoom ñëpp. Lu nekk laa jële fii, wóor na Yàlla, wala mu yebal safóora mu indil ma ci sama kër. Doomam yee tukki sax dañuy ñëw ba sama kër, lu ne la may defal, wóor na Yàlla.
Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a ñu seetaan ci Senejet, gis ngeen ni nga xam ne noonu lañ ko waxee woon ci ubbite gi. Nit ñi ñëw nañ, jël nañ li nga xam ne moom mooy seen suukaru koor. Dégg ngeen li nga xam ne madame Mbaye wax na ko, mu nekk loo xam ne rek mbir mu am solo la lu askan wi soxla. Ñu leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje ci yeneen émission ak yeneen reportage ci Senejet. Ci micro bi Seydina Alioune, cadrage et réalisation Thier l'original. Jaa ngeen jëf.